Doon élection bu mujj. Su ko waxee noonu, ban dégg-dégg nga ci am? Lan nga jàpp ne loolu lay bëgg a wax?
Waaw, xam nga Ousmane Sonko, c'est un acteur politique d'abord. Moo tax ma ne la Ousmane Sonko moom, chaque jour moom, booy wax ci moom, foog nga def la part des choses. Ousmane Sonko bu sol mbuba premier ministre di ko incarner, di ko dox, kooku beneen Ousmane Sonko la ak Ousmane Sonko boo xam ne dafa ne ci terrain bi di def campagne électorale, di dagaan baatu askan bi pour am majorité à l'Assemblée nationale. Yaakaar naa ne boo mënee def différence su ñaari jëmm yooyu rek, da ngay mën a xam fan ngay féetale waxam. Kon loolu considération politique rek nga koy jox, parce que Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye, sama gis-gis bu gàtt, du ñoom ñooy tëjaate, du moom mooy jàpp Farba Ngom ne juge bi tëjal ma ko wala procureur. Te posé nañu ay actes yoo xam ne wan nañu Sénégalais yëpp ne justice bi moom na boppam, teg fi koo xam ne.
Daf ci wax avec certitude.
Waaw, xaral rek, foofu laa jëm. Posé nañu ay actes. Xam nga tey man bu ñu ma doon jàpp, est-ce que Ousmane Sonko am personne mooy ñëw jàpp? Est-ce que Ousmane Sonko muy yëkki téléphone am woo juge wala boo procureur ne jàppale leen ma Farba Ngom? Non, jamais au plus grand jamais. C'est-à-dire y a des faits qui sont, y a des faits yoo xam ne dafa ne mën nañ ci commenter lu fi xewoon démb ak bërka démb.
Comme yan?
Jëmm jooj ñuy wax Farba Ngom, biir këram sàcc ñu fa xaalis liquide boo xam ne yoon dafa tere nga jënt autant d'argent sa biir kër. Fan la mujjee? Farba Ngom sàcc ñu ay damay bañ a juum, ñaata millions lañ sàcc këram, million liquide? Te loolu yoon dafa ne xaalis boobu kenn du ko jënt si biir Kenn du ko jënt si biir kër.
800 millions.
Recruter ay nervi, nit ñi ay caméra wane ko, mu nekk ay fait lu réel loo xam ne lu palpable. Farba Ngom def ko. Farba Ngom amoon benn comportement ci régime bu Macky Sall, wax fi ay wax, jëf fi ay jëf yoo xam ne maanaam du luñ ko sosol, du luñ ko inventé, c'est des faits qui sont là. Peut-être Ousmane Sonko ci faits yooyu si la sukkandiku, xam ne justice moom ala kulli dina def liggéeyam, te ku war a répondre de tes actes di nga répondre de tes actes, te bu ko neexee mu tenir sa discours. Farba Ngom bu ñu ko jàppee yóbbu ko, c'est à la justice moo koy condamné wala moo koy innocenté. Mais Ousmane Sonko xam na ni kii nii yoon dina jëflante ak moom, dina am problème ak yoon. Parce que tey boo xoolee, waxoon naa la ko fii démb, nee naa la bu doon ci réew mu normal lañ nekk, réew mu normal laa wax, Farba Ngom warul sax campagne bay yëkki kàddu di wax.
Ndax lan?
Bu doon ci réew mu normal lañ nekk, Amadou Ba du campagne. Bu doon waa APR dese nañu ñenn ñi laa wax de, parce que bu fekkee da nga Serigne Touba benn waaye dafa ñëw nekk ndax ñëpp a yem. Serigne Touba nekk bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër, mu nekk yëkkatil say juróom baaraam, mu yëkki. Serigne Touba nekk baaraam yëpp tolloo. Kon man mënoo jël ñi Macky Sall ànduloon ñëpp nga ne ñëpp ñoo bon. Man xam limal naa la fi Amadou Matar Cissé, ancien DG Sénélec, di Serigne Tidiane, témoignage bi mu def si moom. Donc am na ñoo xam ne seen loxo set na, tey mën nañu ànd ak Ousmane Sonko liggéey réew mi. Mais am na ñoo xam ne des faits sont là loo xam ne boo bësee internet rek gis ko lu Farba Ngom def.
Mooy ni Même bu Farba ñu génn ci élection mu doon député du ko ci génn.
Mais Farba Ngom ala kulli àll dinañ ko traduire ci ay juridiction. Maanaam am na ñoo xam ne du lu Sénégalais yi di sikki sàkk ndax dinañu wuyu yoon. Mame Mbaye Niang di nga sikki sàkk dina wuyu yoon wala du yoon. Ibou Ndafa di nga sikki sàkk dina wuyu yoon wala du wuyu yoon, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc Farba Ngom li mu fi jëf, sëñ bi, diggante démb ak tey nag fàtte xaju fi quoi. Dañ leen rek waxante dëgg. Xam nga ñii boo defee benn constat bi le parti Pastef di door a jël pouvoir bi, est-ce que defoo benn constat ay un mois, 2 mois, gars yi dañ ne nemm ci seen ruux, kenn ñemewul sëxët? Non, constaté nga ko wala constaté woo?
Waaw, mais loolu.
Ah, parce que tout simplement lecture bi ñu ciy def mooy ñoom xam nañu li ñu def te xam nañu seen bopp. Peut-être dans le temps dañ leen may temps rek ñu commencé cëppi cëppi, mais bientôt dinañu siffler la fin de la récréation. Gis nga élection yi bu jàllee ba majorité am à l'Assemblée nationale. Xam nga assemblée fa la ñuy modifier, fa la ñuy voter loi yi, nangam ak nangam ak nangam. Képp koo xam ne ci réew mi, ci biir nguuru Macky Sall, dañ la dénkoon ay responsabilités. Xam nga Farba Ngom du yow, Antoine Félix Diome du yow, Ismaïla Madior Fall du yow, Macky Sall du yow. Ñooñu dañ leen dénkoon ay responsabilités dans ce pays, dénk leen suñu alal, dénk leen suñu kaaraange, dénk leen suñu lépp. Ces gens là dañu leen di critiquer ci place publique bi. Mais ñi nga xam ne dénkuñu leen dara, est-ce que nit dina toog ci place publique parce que amuñu benn responsabilité ci appareil étatique bi? Mais appareil étatique bi, bépp nit boo xam ne am nga, amoon nga ci responsabilité, yoroon suñu alal, yoroon suñu teraanga, mais évidemment foog ñu le regard extérieur dafa am solo, foog ñu critiquer la, dingat la bu baax a baax. Mooy le cas avec ces gens yi nga xam ne nii ñoom laay wax. Maanaam ay actes def nañu ko fi loo xam ne diggante démb ak tey fàtte xaju fi. Les Sénégalais sont témoins de ces actes là ci jëf ju ñaaw, ay actes de barbare, rey ay doomu aadama, waññi sutura ay gor, waxal fi ay nit loo xam ne nii seen der yàqu na, te der bu xësee ba yàqu mënoo dem fépp nga ne man lii defuma ko. Mais Farba Ngom li mu def, Farba Ngom dafa demoon ba Dafa jàppe woon boppam comme un demi-dieu dans ce pays. C'est-à-dire ay Antoine Félix Diome, dama leen doon xool ba si yàgg, ay Ismaïla Madior Fall, dañu demoon ba yaakaar ne Sénégal royaume la, maanaam dañ ko dond si seeni juróom-ñaari maam. Macky Sall dafa demoon ba defe ne réew mi royaume la, moom daf ko dond ci maamam wala ay maamam ay buur lañu woon yu xeexoon gagné Sénégal mu nekk royaume. Man considération boobu laa leen di jox. Maanaam da ngay dem ba benn instant yow doo comprendre, te c'est des faits qui sont là. Ndax loolu dafay rester impuni? Du fayantoo? Est-ce que chasse aux sorcières la? Du chasse aux sorcières?
Léegi moom li muy def annonce bi.
Voilà.
Jiitu ci justice bi.
Déggoo li ma la.
Loolu.
Ousmane
Njorto ñi koy apporter critique bi ne à chaque fois.
Man je m'identifie
li muy def comme si dafay entraver liggéeyu justice.
Man tantôt je m'identifie à Ousmane Sonko. Vous savez pourquoi? Wax naa man des gens dañ may woo, Ibrahima Sall dalal booy toogee ci plateau bi del def nii. Mais loolu man du ma reconnaître sama man tey moo fi ñëwoon toog di yaru yaru di kii, du ma nekk sax à l'aise. Loolu du man, maanaam mënuma tricher lu ma doonul. Moi je suis comme ça, nii laay waxee, nii laay doxale. Ousmane Sonko, depuis que muy Ousmane Sonko, c'est-à-dire commencé politique ba jon yàllay tey, Ousmane Sonko xoolal ay meeting am, lan moo changé ci Ousmane Sonko? Il est cohérent, il est égal à lui-même. Maanaam même Ousmane Sonko bi doon wax démb, doon dénoncer les malversations, doon dénoncer xaalis yu ñu sàcc, doon dénoncer ay rey, doon dénoncer yëf yu ñaaw yi nga xam ne Macky Sall def na ko ak Farba Ngom, loolu la Ousmane Sonko. Lii du lu bees. Ousmane Sonko, est-ce que génne leen, tapé leen sur le net, est-ce que li mu wax nii añam ci suuf soo xam ne Farba Ngom dana titre foncier la, bu fekkee wax ju bees la rek dafay causer problème dans ce pays. Bu fekkee Ousmane Sonko pour la première fois jël na la parole ne Farba Ngom, yow bii mooy sa dernière campagne, di ngeen am lante ak yoon, du lu bees. Ousmane Sonko wax na ko ay at yu weesu ci ginnaaw, wax na ko avant muy ñëw au pouvoir. Donc kon ci continuité boobu la nekk. Bi muy nekk opposant la gëm ne bés dina ñëw ñi nga xam ne seen loxo taxoon na nangam ak nangam, yoon bi nga xam ne ñun ñoo ko bokk par la justice est rendue au nom du peuple. Moo tax ma ne la justice foog ñu di ko critiquer, foog ñu am droit de regard ci fonctionnement wu institution yi, parce que décision bi nga xam ne le juge daf koy jël di ko rendre pour condamner nit wala pour innocenter ko, sama tur, sa tur, turu Momo ak turu Fari si la koy rendre. Ousmane Sonko ci peuple bi la bokk, justice boobu ci turam la ñu koy rendre, am na ci droit de regard. Hormis casquette premier ministre, Ousmane Sonko est d'abord un citoyen sénégalais. Fii la juddoo, fii la màggee, fii la yaroo. Moom am na justice jotewul dara ak exécutif de jamono ji, comme ay jamonoy Macky Sall yoo xam ne Macky Sall a dit clairement devant les médias, Babacar Fall laaj ko, mu nekk am na dossier yoo xam ne maa si dëgg sama tànk, am na yoo xam ne bu ñu jàppee ay nit dañ may woo ma def si nii balaa réew mi di tàkk. Tel n'est pas le cas aujourd'hui avec ce pouvoir là. Da ngay gis chamboulement bi nga xam ne def nañu ko ci biir magistrature. Nommé ki nga xam ne moo di Ousmane Diagne. Ousmane Diagne, réputation ci réew mi ñëpp xam nañu ne gouvernement yi fi jaar yëpp, de Macky Sall, Ablaye Wade, Ousmane Diagne am na ak ñoom ay problème. Ñun bëggoon nañ fi manifester, ñu woo Ousmane Diagne ne ko waaye Y'en a marre, ñoom Ibrahima Sall dañ bëgg a manifester, jàpp leen ngeen yóbbu si kaso bu. Lan la Ousmane Diagne wax? Ousmane Diagne dafa xamal gars yi clairement ne ñii c'est des activistes, c'est des lanceurs d'alerte, mais gisuma lu ñu def ba ma leen war leen mën a jàpp. Donc kooku def na ay preuve am. Moo tax gis nga ñoom Ousmane Sonko bi ñuy tabb ministre de la justice, dañu def ay investigation yu xóot a xóot. Te xam nañu bu baax kan mooy Ousmane Diagne. Xam nañu ne Ousmane Diagne bi boo ko defee ministre de la justice, nekkul ministre de la justice ba Bassirou Diomaye Faye dafay nekk au palais naan ko monsieur le ministre, jàppal ma Ibrahima Sall, tëjal ma sans limite wala. Ousmane Diagne wax na ko ci kanamu Ousmane Sonko. Xam nga loolu mësta am ci réew mi de 1960 à nos jours. Justice boo xam ne ñi gën a bañ Ousmane Sonko ci réew mi taxaw nañu publiquement, kenn saxalu leen lem, kenn saxalu leen suukar, ñoom buggaan ak nangam, ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin, justice bi moom boppam. Kon ku fi wax ba tëj sa bopp, na nga assumer loolu noonu. Kon Ousmane Sonko moom ci continuité rek la nekk, c'est-à-dire waxu fi loo xam ne.